Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli Yonent bi, sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye ñu ngi fii ci Comico arrêt 82 bi, ñu ci bëri gën koo xam ci arrêt Yaawu Jaal. Macha Allah, waaye sunu xarit, sunu soppe, sunu am di jàmm, Serigne Ibrahima Mbaye Sikurullah, mu woote sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waaye delloo njukkal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, waaye nag di ci sargal sëriñam, xaritam, léppam, Serigne Dame Diouf Lambaye, ñu gën koo xam ci sëtu Serigne Thierno Diouf Lambaye. Tey nag ñu ngi fii nag ak waa Kuréel Vision, incha Allah rabbi, fa seenee ànd ak Serigne Ibrahima Mbaye Chikrullah ci bis bi nga xam ne tey ci lay sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ci delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di ci delloo njukkal Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké mi nga xam ne moom mooy xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gan ñaa ngi ñëw, ñu ngi tàmbalee ñëw ndànk-ndànk, jànkatu xasaayid yi ñoo ngi ci xasaayid yi, incha Allahu rabbi. Xam naa bu ndee ba ci kanam dinañ jël si waat, incha Allahu rabbi, waxtaan ak yéen ci yeneen fànn, incha Allahu rabbi.
ثم لدار إنسنا وقد حوى كل منى منهم وأصحاب الغنى وجالبات نقمي. نعم النبي والرسول، نعم الذي جاد بسول لنا بربع جميل من شكر واللقم. آياتنا أحمد آتدنا سرمدا ونقوى سوي الهدى عن خطها بالخلم. أرسله الله إلى كل الورى مرتلا شكرا عليه أنسلا مدلسي تعلمي.
أم الخليفة رسول الله، رسول الله، رسول الله. Ana ku sopp Serigne Fallou Galas Baay be mooy fadlu azimun sërifun farisun fadl Mbàkke ngu soobe ki mooy njiite mooy wasila lor dem na xéewal yi baawaan te dootu jeex abadan. Ku sopp Serigne Fallou xéewal war la lor dëgg la day ila man daal Serigne Fallou fi abadin xayru ila man daal. Seen mbooloo ya xam nañu la loo wax borom nguur ga gaaw koo def ndax yaa ki jiboog waamalu diwaane. Seen mbooloo ya xam nañu la baytil wilaayat yaa yor fondu man ba wër sëriñ nga yaa jiite mboolem képp ku naan wàlli la gaal gaa ngi nii teer Daarul Minam kër Sëriñ Basiiru ku sopp Seex Muntaxa Basiiru gaal gaa ngi nii teer nit ba tax de yaa xale ku dugg ci gaalu sëriñ bi Sëriñ Fallu ak subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
كانوا مصطفى رئيسا لكل ما قد فضل ورسا فوق دماء، فوق الدماء، فوق كل رقبة من استقارا وكل من خبا. محمد المثال لم ياتي. Def leen nii ñu màggal Muhammadu Rasulullah. Muhammadu مثال لم يات فيما مضى وأبدا لا ياتي. ثبت أن ربنا لم يرد مثل له فمثل غير داي مثل له فمثله لا يرد له سيادة لأول براءها يوم ألاست ولدى صفاء والنبي ورسوله والغلاء والخبيب والإمام عدلي براءه بديء من خير جماع وسنو قدوس الخير كما كون نبي المنتخى محمد خير الورى مختار إلا سمد. Def leen ni ñu màggal Sëñ Fallu borom xayra. Ana soppey galas, ana soppey galas, ana soppey galas, ana soppey galas. Su leen taxaw yéen seeni bàkkaar jégal leen, su leen taxaw yéen seeni bàkkaar.
Bi ñuy ànd ak moom ci daayira yi lañ daan dem. Dem na ba fi mu ne nii kenn mënatu koo gis ci ay daayira ndax ay programme. Yàlla na yokku, sunu borom guddal sa fan, wéral sa ay cër ci barke maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, barke Cheikh Mor Fati Touré. Moom boo ko xasee wax loolu rek wax nga ko lépp. Sëñ Abdou Dieng, ñu ngi lay ziare bu baax. Sëñ Abdou Salaam Dieng, bref rek yow ak sëñ Mbay Peex mi nga àndal. Waaye Baye Cheikh mii di sëñ Cheikh Fall Xataaba, di nit ku Yàlla baaxal, mi ngi nii toog bàyyeekoo Touba ndax bis bi. Noo ngi ñaan sunu borom tànk yi nga dox fa nga jóge na mu soree lu ko raw ci aw yiw, Yàlla na la ko sunu borom defal te defal na ko ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax kat bis bee ko tax a jóge Touba, te nit ku baax la, di wala réew sëñ Ibrahima mii, fonk ko lool, bëgg ko fu mu nekk, ñoo fay bokk nekk, duñ tàggoo, duñ gëj a gise, duñ gëj a déggante ngir lu Yàlla def seen diggante.
Fii ñi fi teew ñëpp ay nit ñu yiw lañu, ay nit ñu jullite lañu, te Yàlla ak sa jëmm ji ñoo tax ñu ñëw fi. Kon nag Ibrahima ak yow gàcce ngalaama, ndax ku laabiir nga, ku yaatu dënn nga, ku baax nga, moo tax sa bés bii nga am lu mel nii. Kon lii jombul, kon lii Yàlla na yàgg, Yàlla na Yàlla dimbali, gën laa taxaw, musal la ci làmmiñ ak cat ak musiba ak balaa. Jëmm ji nag day jëmm joo xam ne Yàllaa ko mën a fay, waaye ñu mun ñu koo fay, ndax woyofal boppam la def ba ñëw mën a ànd ak ñun, ndax fi ko Yàlla teg tegu na fa, waaye nag dafa wàccewaat boppam ba mën a ànd ak ñun. Léegi léegi si xam naa ne ci coono la jóge, dafa gaare rek ñëw fekk ñu mun a ah fu ngeen jëm, ñoo ko ñu ci Ibrahima Mbaye liñ bëgg a dem nii, mun a ah kon xaaral leen ma dem kër ga te ñu ànd. Kon loolu ak woyof moo tax mu def ko. Kon imaam, yàlla na Yàlla defal la jàmm. Imaam, yàlla nga gudd fan, yàlla nga wér, yàlla nga am ay xéewal, yàlla na sama borom yëkkati la sa martaba. Waaw, kon nag ñoo bëgg bés bii nga ñaanal Ibrahima Mbaye mi, képp ku fi teew Yàlla faj aajoom zaahiran wa baatinan. Kon bismillah imaam.
Aywa, jazakumullahu xayran. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar, di jotal leen nuyu béréb bi. Aywa, di ñaan Yàlla bés bi mu doon gën ci ñun ñëpp, mu doon tawfiix, mu doon najaax gam jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp luñ fi jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Aywa, ala kulli xaalin ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, ndax Ibrahima Mbaye xale bu neex a njaboote la. Aywa, xam nañ ci moom mbaax ak yëg doomu aadama ak fu mu romb nit. Man di wax dëgg Yàlla, bi ma ko xamee ak léegi, su ma seenoon fu sori sax day bàyyi ay itam yépp mu ñëw nuyu ma ñaari loxo, jàmmante ak man ba pare mu doog a dem toppatoo yitte yi mu doon dox. Aywa, alhamdulilah rabbil alamin. Tamit ñu ànd ak jotaay bi bi may laata egsi nii, maa ngi ànd ak Baye Fall mi, Baye Fall si bi, ak Modou Ndiaye Bilal, ak Faye, ak Mouhamad Lamine Darame, ak Mouhamad Lamine Cissé, ak Khadim Sarr. Aywa, ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak ñun pour ñu ñëw teewee bés bi, ak Soyibu Jóob. Aywa, ñëpp ndaw quartier bi lañu, te nit ñu ñeme jàkka lañu. Aywa, Modou Ndiaye Bilal moom mooy nodd ci jàkk ji, te alhamdulillah ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu. Lu ñu leen di ñaanal Yàlla mooy Yàlla defal leen tawfeex.
Waaw, bu ñu delloo ci Ibrahima Mbaye, dañ koy santal Yàlla, ñu santal Yàlla ñi nga xam ne ñoo ko yar. Waaw, dégg naa benn kilifa nee ne boo waxee nit ki ku baax la, na nga ñaanal ñi nga xam ne ñoo ko yar. Ñi ko yar de, wax dëgg Yàlla, yar nañ ko, teg nañ ko ci siraatal mustaqim. Lu organiser lu mel nii tey, mënoon nañu organiser leneen fii, fekk ay yeneen mbir lañ ci doon def, mais du jaamu Yàlla, mais du tudd Yàlla. Bu ko defee nag moom, bu ko Yàlla dimbali mu xalaat loolu, mu xalaat ko ci bés bu mel nii, loolu day tax suñuy njaboot yi yëpp ñoo xam ne ndekete yow bés yu mel nii war nañ ci mën a tudd Yàlla. Du po rek mooy bés bu mel nii, déedéet, war nañ ci jaamu Yàlla, tudd ci Yàlla, ñaan ci Yàlla, ndax Yàlla defal ñu ci tawfeex. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sant nañ leen yéen gan yi fi baax a baax, sant nañ leen, ñu ngi leen di wax dal leen jàmm ci béréb ba. Aywa, ala kulli xaalin, bu ko doon def beneen béréb sax, moom Ibrahima Mbaye mi, ala kulli xaalin, ñun dañu waroon a jël suñu tànk dem ba foofu fekkee bés bi nu mu toll yëpp ñu mun koo fekkee, ndax liñ ñu won la, yar bi ñu won ak lislaam bi ñu won. Ak tamit ñëw na ba ci man, mu ne ma daf ko bugg a def cant ngir xalifa général di Mouride. Nga loolu lu rëy la. Aywa, taamu taamu tamit le 24 ba tey bi. Alhamdulilah, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen wax dal leen jàmm, bismillah leen, bismillah leen. Yàlla may ñu ñu fekkee ko ay ati at. Li ci jaamu yëpp, Yàlla na ko Yàlla nangu ko jëm yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Borom daaray Ummul Xuraay. Ay Serigne Saliou wooy, Serigne Saliou lil xaadatil wujoori wal ma Serigne Saliou wooy bi tay wal jësbe wa inna Serigne Saliou. Ku bëgg Serigne Saliou Mbacke, defal li ñu màggal sangub Serigne Gora Tine, sangub Serigne Béthio yi Baye Sall. Serigne Saliou yi borom Naylul Marame, dëgg dëgg Baye Sall.
Rahmano ma sabo safa'u wal amanu huwa allazi lahu al-wujud wal khidam ma baqai wa wali nadam saytu ano ilahi wa hudahu wa qutu mu'minan ilayhi wa hudahu fajani الذي له المخالفة بالاستقامة إلى مخالفة. أكرمني الذي له القيام بما هبت به لي الأيام. أتاني ذكر رعيم واحد فسرمدنا لخير جاي لمن له قدرة والإرادة كل قد سفر إرادة لمن له علم حياتي وسمم بصري آياتي نجاني الذي له الكلام المالك قدوس والسلام أنا لني المهيمن المؤمن ما بأماني لجناني نما سيت خدا بالنزل الحسنى وبصفاتي للخديم أسنى سيت خدا بالأجل الأسرى.
Al ak sa kii moom. Alla, yow ni nga def ci bis bi, sëñ bi, sa doomi bàjjan ji ni mu def tey ci bis bi, nee naa ko war nga koo def, ndax yow yaa moom bis bi. Yow sunu sëriñ nga, ndax yaay doomi bàjjan yi sëñ daam ñoom ñii. Waaw.
Di jànkatu xasaayit bu mën a jàng te baax, am ay teggin, joxe ab cër àll mi. Li nga bëgg ci xasida yi, Yàlla na la ko sunu borom defal. Daa xëy si mook sëñ Alaaji mais taxawuñu ci bis bi, sonn ci lool, ci nit ku baax. Kon bis bi war nga cee sonn, ndax sëñ daam mii sëriñu sëñ Ibrahima mii yaay doomi bàjjanam. Fu mu la gis, lu mu yor jox la ko ngir bëgg gum la bëgg yow ak sëñ Balla mi nga xam ne mooy sama. Bu yàggul rek Balla invité nañu teraanga ju rëy, ndeysaan, ñu dem fekk ji ko fële mu nekk ca Caaroy Azur, mu defal na ko mag sëñ daam. Yéen ñu baax ngeen, baax rek ngeen xam. Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Sëñ Ibrahima, sëñ Abo mii ku baax la, waaye moom rek daa doyoon ndaw. Waaye bu ko sëñ daam ni woon sëñ Abo yebalal soxna Awa Diop rek, muy borom cër bu mag, soxna Awa Diop mii ca Pikine di def bis bu mag boo xamante ni nii li coow li di bari bari, bëgg gum bëgg Ablaye Wade ngir sëñ Touba moo tax ba tey bis ba bu ko defee Ablaye Wade la koy tuddee. Di bis bu mag boo xam ni at mu jot bu koy def sëñ daam da koy jaral mu jóge Paris ñëw ci bis bi ngir jëmmi sëñ Touba.
Waaye dañuy jël nuyoo bi rek teg ko ci loxol ki nga xam ni moo fi tooge jotaayu kilifa ak sëñ Ibrahima, muy Serigne Souhaïbou Diouf, moom sëñ Abdoulahi, moom Serigne Thierno, moom Seydina Aliou Diouf. Ñoo ngi teg nuyoo bi ci sa loxo sëñ Abo, nga jottali nu ko mbooleem kilifa yi fi nekk. Kenn ku nekk ñoo ngi lay jox cër bi la Yàlla jox. Di nuy bokk jàngkati xasaayit yépp. Sëñ Ibrahima Samb, ñoo ngi lay jaara bu baax a baax te lay bégee. Geste bi nga def rek geste bu rafet la, waaye yow xamoo lu bon. Ku ne ak ni la Yàlla bindee. Waaw, man fi may gis damaa fexe ba ku ma xool ba say jikko am ci loo yu desee sérieux doo ma fréquenté. Waaw, ñun ñëpp nag ñoo bokk sëriñ bi, waaye ku may fréquenté ti na ngeen xam ne ku baax lay doon man. Te moom saa yu ko neexee ñëw ci man. Waaw, moom mi saa yu ko neexee ñëw ci man, saa yu ko neexee la may woo ni ma suba fa laay naane ataay, ma ne ko ñëwal. Waaye du jaagee ni ku jóg ñëw de. Ngunu la fa ne ak ngunu la, waaye ku fa dugg maa la fa dugal. Ñoom benn luxe amu fa, ndax man awma dara. Benn luxe amul fa ma nekk, ngunu la, waaye ku fa dugg nag maa la fa dugal. Ku ma xool ba nga desee sérieux doo fa ñëw. Waaw, ndax dégg nga ma? Waaw, bu ma sañoon nag kuy wax xasida mbaa kuy waxtaane borom Tuubaa rek yaa may fréquenté, waaye dafa bari ñu bukki yu sàngoo deru bay léegi. Ngeen baal ma nag ci waxin, moo tax du ñëpp ñoo may fréquenté. Bukki yi sàngoo deru bay dañoo bari laa wax, yow nag bokkoo ci. Waaw, barke Cheikh Ahmadou Bamba, borom jikko ju rafet la. Ku sant Sàmb nag moom day am fulla, du nangu ku ko yab. Faaw ñu waxal la naqari deret, waaye xol bu leer naa ñi nga yor maa ko xam. Barke Cheikh Khadim, Yàlla Yàlla guddal sa fan, Yàlla na teraanga di daw di la wër. Barke Sëñ Tuba. Sëñ Cheikh Fall Xataaba, maa ngi lay bëggee bu baax. Ci sama gaay yi nga bokkoon, waaye dangaa off. Ah waaw, ku sëñ Masamba Muritu, waaye koo xam ne Alaaji Fallu Mbàkke nee na sama xol bi yow rek a ci ne, keneen xaju ci. Waya muhibban fuadi dëhra. Waa ku Cheikh Mamadou Moustapha al Karim Muritu ba tudd Moustapha Ndiaye. Ah, xanaa xamoo ni waa adduna bi Cheikh Moustapha doyoon na leen ci xel ak xalaat ak baatin ak xam-xam ak yiw ak mbaax ak teraanga. Cheikh Moustapha doy na àdduna. Waaw, Cheikh Moustapha rek doyoon na. Maay bàyyi Cheikh Mamadou Moustapha ba noppi ci man la jébbalu, doy na ndam borom Touba. Cheikh Moustapha mi nga xam ni Baye Moussa Ka nee na lu mu doon moo ca gën. Waaw, lu mu doon moo ca gën. Bu doon pël di ardo. Waaw, Cheikh Moustapha bu doon pël di ardo, pël yi ardo ci gën.
Waaw waaw, bu doon tubaab ñu naan ko gouverneur, booba gouverneur yi li fépp. Bu doon ouvrier dégg entrepreneur, entrepreneur mooy kilifa ak ouvrier yi. Bu doon jaan ñu naa ko saamaan, bu doon weer di weeru koor mbaa saxbaan, bu doon rabu àll diw ñaay mbaa ngaaka mbaa ñamala, ñëpp naan cey Baye Moussa Ka nee na. Moustapha doon jàkka faf di Makka mba faf di Madinatu mbaa faf di Makka mbaa muy Madinatu mi gën ci rakka. Ba Moustapha doon xeeti mursalina, nee na bu doon yonent ma naan ko yaa di xayrul awalina, yaay Sayyiduna Muhammad. Bu doon fóore mbaa wàlli yu ma naan ko yaay borom Tuubaa, yaa di Ahmadul Mbakki yu. Bu doon géej ma naan ko yaa di bahrul muy di yaa ngi wër bilaadi. Doy na sëkk. Cheikh Mouhamadou Moustapha rek doy na nu xam ne borom Tuubaa amul morom. Ah, Cheikh Mouhamadou Moustapha ca ba fi borom Touba jógee mu naal jumaa joo xam ne lu àdduna évolué évolué jumaa ji mat Touba jumaa sëkk. Ah, xoolal ni Touba di màggee, waaye lu mu gën a màgg jumaa ji mat ko jumaa sëkk rek, di ko gën a mat jumaa rek. Waaye Cheikh Moustapha nag ah. Moo ko fondement de sëñ Basiru Mbàkke topp kook sëñ Masamba Mbàkke. Sëñ Basiru topp ci ginnaaw mu jàng ci ñeenti xibla yi, xibla bu nekk mu jàng fa aaya booy si yarfa'u Ibrahima alxawaayida minal bayti wa Ismail ba mu daanu mu tàbbi ci biir kàmb gi, mooy awalu man banaa fil binaa yi. Ñu jàmb ciment bi jox ko turéel bi Cheikh Moustapha téye war a teg xeer wi. Alaaj Bamba Samb tiim ko fecc kaala gi jox koy xeer yu sew. Mu ni ko lii lu mu doon? Mu ni ko yenn yi maa ngi ko fore ca xabru Sayyiduna Muhammad ca Medine, yeneen yi maa ngi ko fore ca Kaaba ga, damaa demoon aji. Mu ni gees sëñ Masamba ni ko wax na dëgg, sa bàyyi ni woon wajhal bihi daari yekkal madina barakatan wa ka'batal masuna. Cheikh Moustapha boole ci xeer yi. Waaw waaw, ca tegum xeer wa doy na.
Jaaraama am.
Damaa yaakaar danga ni yaaram ma bëgg a ñaan.
Nu barkeelu sëñ Moustapha. Demal foofu baax.
Cheikh Abdoulaat Mbacké, Cheikh Salihu, Cheikh Souaïbou, Cheikh Abdoul Khadir, Sëñ Abdou Samad, Cheikh Mourtada, Cheikh Moustapha moo jël li sëñ Touba def ci moom def ko ci ñoom. Bu doon ñoom ñi ma la tuddal nii, bu fekkoon ñoom rek la Cheikh Mouhamadou Moustapha réussir laa la wax, Cheikh Moustapha gañe na. Moo tax sëñ Touba amul mbokk. Sëñ Balla Joor bi ko sëñ Touba tërbiya ba gërëm ko, daa ñibbi si fekk fa taaw ba maami kii sëñ Modou Balla Joor ni ko Modou ñëwal dem fa ma demoon, ndax fa ma bàyyi koo jigadiw ma. Ñëwal ñëwal dem ca borom Touba. Modou ñëwal dem fa ma demoon, ndax man fa ma demoon jigadiw ma. Sëñ Modou Balla Joor moom mooy maami kii. Yàlla yàlla yàggal si taxawaay. Taxaw nga taalibe yi, yëg nga leen, te loolu rek ngeen nu ameel.
Jaala fekk ko Nord Foire de xam ne fekk nga fa jàmbar kii toog doo fekk Nord Foire ci ñun ñii.
Yëg gi nga yëg dongo yi rek ngeen nu deseel yéen. Barki borom Touba. Wala fi dañuy wax ni ab sàcc rek bëggut ku ko yëg, te yow yëg nga ñëpp Mbàkke yaram. Jotaay boo dem yaa fay gën a yaru, yaa fay gën a dal. Te dongo bu xewle te fexe ba nga yëg ko, da nga fexe ba mu gis la. Yàlla na yàlla yàgg si taxawaay Mbàkke. Ñoo ngi lay bëggee bu baax, bu ñu la gisee ak bu ñu la gisul. Su ñëwee Madiyana Souhaïbou mii da ngaa ñëw mu ni doo toog ci kaw, te mooy sëriñub borom bis bi, ndax sëñ Ibrahima mii sëñ daam mi mu bokkal waajur moom ci moom la jokku, mooy jëwriñam ci yoonu sëriñ. Sëñ Abdoulahi luy waru luy wuru wax naa ko waxoon naa ko bu yàggul fële ca suñ mujjee daje ca Derkale. Ma ne ko yow luy màttu murit mbaa Baay Faal bu la séenee nga murit yëpp lay safoo, murit bu la gis am courage. Sëñ Abdoulaye Diouf seen baay ñoom, waxuma sëñ Ceerno de jàmbaar ja, waxuma sëñ Aliou Diouf ma nga xam ni moo tër bii borom Touba, te ba dëggal borom Touba méttee ci tund Bawal mu taxaw dëggal ko. Waaw, ñii seen maam barke Seexul Xaddim. Waaw, Birima Joor Diouf la baayam tudd, sëñ Aliou Diouf la mbaay, Birima Joor Diouf la baayam tudd. Waaye borom Touba mooy def boo santee njaay sax, boo fa bàyyee sa njaay ji ñëw, boo ñibbisee sa njaay ji dootu bokk ak njaayi gaay yi. Waaw, Bi mu nee sëñ Aliou jërëjëf, mbokk mu sëñ Aliou amoon nga sant Diouf, bàyyi nga sa Diouf di wuyoo Diouf yi sëñ Aliou. Kookoy borom Touba. Dëkk booy bàyyi koo jëm ci moom, ñooña dañuy yaakaar ni sa wayjur wu jigéen daa bon le, ndax sa morom ya fa nekkoon yëpp dañuy takk soxna, seen wayjur ami goro bàyyi dem ci teen bi. Sa wayjur yow mi dem ci borom Touba ak goroy moroomam yi ñooy demandoo ci teen bi bu fajaree. Waaye diir bu gàtt mun la jërëjëf, benn jërëjëf nag la lay wax, sa borom nee na gërëm na la, diw jërëjëf, sa borom nee na gërëm na la. Boo demee sa morom ya takkoon soxna yëpp, doom ya ñu jur yow lañ koy jural. Buñ santoon njaay duñ wuyoo seen njaay ji, sa njaay ji la ñuy wuyoo. Kookoy borom Touba. Benn jërëjëfam laa la wax, dootoo am nawle ci say bokk. Ku am doom sax du la ñemee wax nu mu koy tudde. Boo ñëwee ci ngénte li dalay jox rek nga tudde nu la neex. Kenn du Cheikhul Khadim. Te benn jërëjëfam rek, foo dégg coow la fi mu toll, li coow liy rëy yëpp, foo dégg coow la, kooka Sëñ Tuubaa jërëjëf la ko waxoon, sa borom nee na gërëm na la. Mu génn balaa yegg këram 300 góor topp ko di wuyoo ni mu sant.
Kitaabun karimun min karimin mukarraman kufitu bil a'daa wal anbaa balay sama cangay wasirka. Kitaabun karimun min karimin mukarrimin kufitu bil a'daa wa zanba wasirka. Xafat nga bidaatan Cheikh Bamba, xafat nga bidaatan, sabal nga sunna, nafat nga fardan bu sukoona janna ngal doole Cheikh Bamba bala ma ca ngay doom romam kàccoor ngal doole Cheikh Bamba bala ma ca ngay doom romam kàccoor. Ku sopp Sëriñ Cheikh Ibrahima Fall ma déggeen Demba Seyna ba soxna bala mam Njaay Bamba Sëriñ Tuuba yaay fekk waaj randaay nga ful ko boole ko ki gaay ni lamp doomi maam Seynabou Njaay Amadou Fall Saar Njaay mi tiim waa xarnu bee Cheikh Bamba yaa mat li nga doon nun dañoo seddu tegi cër bu dun nun murit seddu nan tegi nan cër bu dun lagul damul daagul tateen nde um nga lambe waa xarnu bee. Yàlla law bi jaayil Mustafa salla alayhi bi salaamin Yustafa jala law bi jaayil Mustafa salla alayhi bi salaamin Yustafa nazman mubarakan yaxil azaba kama lasaka badani asaba urjuzatan abidatan lillahi mal kitabi wa rasulillahi. Urjuzatan abidatan, urjuzatan abidatan lillahi mal kitabi wa rasul. Samaytuha jalibatal maraxibi fi ajilin ka ajilin raxibi. Samaytuha jalibatal maraxibi fi ajilin ka ajilin raxibi. Xad insaraftu lil muradi xayla ma safai baytan aw xayla.
Jëfati Sëriñ Saliou Mbacké. Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa yi nga xam ne ñoo fi toog, di ziare sëñ Abo Diouf, di ziare sama xarit sama sëriñ sëñ Cheikh Diop, di ziare sëñ Cheikh Fall bi jóge Touba, di nuyu mbokk taalibe yi fi toog yépp, di nuyu mag ak ndaw, góor ak jigéen. Ñun nag sunu wax ji du mën a sori. Lu tax? Ndax dañoo am loo xam ne dañoo neex.
Te sunu xol dafa fees. Lu tax ñu ne sunu xol dafa fees mooy dañoo ñëw ci loo xam ne lu ñu xam la, mooy ak cant. Ndax Serigne Saliou Mbacké ci ak cant la ñu yar. Te dama bokk suñu gëm ne ak cant ni ko Yàlla waxee ci Alxuraan ne giiñ naa ne ku sant ma dolle, laa in shakartum la azidanakum. Loolu dund gi ma ko dund, dox gi ma ci dox ba egg fi ma egg fii, bu ma gisee ni ci nekk damay sawar ànd seex ñoom, waaye damay am mbégte xol. Ba tax na maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax jaam deful ci kaw suuf lu féete kaw sant Yàlla. Ndax Yàlla bu ko neexoon mu def ñu ay muus, mbaa mu def ñu ginaar, mbaa mu def ñu xar, waaye daa sàkk li gën ci li gën ci mbindeef, wala xat karam na bani aadama, muy doomu aadama, mu def ñu ko. Loolu kese war na sunu diggante sunu borom ñu koy sant ba àjjana. Waaye rawatina bi mu ñu defee ñu doon ay murit, ndax bi mu ñu defee ay jullit ba noppi daf ñoo def mu dafa def si ñun ñu nekk ay murit. Ñun nag sunu lépp ci Sëriñ Touba lañ ko wér. Sëriñ Touba képp kott lañ gëm. Ba tax na lépp lu ñuy dugg ak lu mu mënti doon, Sëriñ Touba képp lañ ci yaakaar. Di leen yëgal ne lundi bii dinañ dem seeti ziyaare ji sëñ Muntaxa. Lundi bii nañ dem ziyaare ji sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq. Lundi bii nañ dem ziyaare ji sëñ Bass moom Sëriñ Saliou Mbacke. Loolu luñ ci jublu mooy yaakaar ne sunu lépp foofu la ne. Ñun nag dañuy sant sëñ Cheikh Ibrahima mii, ndax bi mu ñëwee sama kër, ndeysaan, ba wax ma cantam gii, dama ne ko cant gi ñoo koy ànd. Waaye li ma gën a neex ci wax gi ma wax, daf cee boole sëñ Cheikh bii. Ma ne ko sëñ Cheikh de, musuma gis nit ku ñàkk caaxaane moom, musuma gis nit ku dëggeenu moom. Ndegam yow xamante nga ak sëñ Cheikh, te sëñ Cheikh yabal la ci man, xamal ne lépp loo xam ne warloo nañu yow dinañ ko ci def. Yàlla dogal ma ñëw fii fekk fi sëñ, Yàlla dogal ma ñëw fekk fi sëñ Saliou Mbacke Balla Dior, muy sama xarit. Sëñ Saliou Mbacke Balla Dior, ñoom bi ñuy jóge Touba di ñëw, Yàlla daf leen boole ak man. Naam dafa tudd Sëriñ Saliou, ma jël ko féetewoo ko. Dama koy wax ne ko sëriñ bi léeg-léeg ma ko bëggee tooñ ne ko nag bu dee ay bërëb yu bakkane maa la fa njëkk dugal. Ma jël leen ànd ak ñoom, képp ku ma xam, ndax man Yàlla may na ma, aw ma ay millions, aw ma ay milliards, waaye Yàlla may na ma ay nit. Ma ànd ak ñoom, kuy kilifa ci réew mi ma fexe ba ñu xamante ak ñoom.
La ilaha illallah rabbana jalla jalalu, jalla jalalu, la ilaha illa, la ilaha illallah rabbana, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Micro bi bu mu nëbb sa kanam.
Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Falli du kenn yow. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall, illallah Fall, illallah. La ilaha illallah. Na ñépp def ni nu magal Muhammadu Rasulullah. Jalla jalalu, la ilaha illallah, la ilaha illallah rabbana, la ilaha Illallah, la ilaha illallah, Rabbana la ilaha, la ilaha illallah. Ndox mi di walangaan, man de maa ngay seet fu muy bale tey géej ma asawaalo. Waaw waaw, ndeysaan tey ndox mi di walangaan, man de maa ngay seet muy bale tey géej ma asawaalo. Ku bëgg Sëriñ Saaliwu loxo di ko seet, di ko seet. Ku bëgg Sëriñ Saaliwu ndox mi di walangaan, man de maa ngay seet fu mi bale tey géej ma asawaalo. Waaw waaw, ko seet. Ah, waaw waaw. Ku bëgg Sëriñ Seex xewal i di walangaan, man de maa ngay seet fu mi bale tey ji ma asawaalo. Ndeysaan, ko seet. Waaw waaw. Ku bëgg Sëriñ Saaliw ndox mi di walangaan, man de maa ngay seet fu mi bale tey géej ma asawaalo. Ndeysaan, waaw waaw, ndeysaan. Ndox mi di walangaan, man de maa ngay seet fu mi bale tey géej ma asawaalo. Dëgg la, ko seet fu mi bale tey. Ku bëgg Sëriñ Saaliw ndox mi di walangaan, man de maa ngay seet fu mi bale tey ci géej ma asawaalo. Wala nga dey ko seet fu mi bale tey. Ku bëgg Sëriñ Saaliw waalo kisin waalo Jolof ak waa Njambur yaaj Gànnaar ba Fuuta Tooro ñépp naa la maalume wala ngaan. Waaw waaw. Ku bëgg Sëriñ Saaliw waalo kisin waalo, waalo kisin waalo Jolof ak waa Njambur yaaj Gànnaar ba Fuuta Tooro.
Waaye lii mënta ñàkk te daa am lu mu defoon ci sëñ Dame Diouf te mi moo fi teew jotaayam. Waaw, kon loolu ñi fi des nii ñoom bu sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall jàllee sama jëmm ji leen ñoom bu ma woyee ba midi nu toog déglu. Loolu mooy li am solo. Baye Cheikh Fall Xataa baa ngi nii toog, xam naa ne waaw. Kon bu ko defee sëñ Fay mii nga xam ne ñoom sëñ Mbàkke Càmm lu baax li ñu waroon wax ci moom lépp wax nañ ko, waaye nit ku baax la koo xam ne sëñ Gora Càmm mi moo tax ma xam ko. Bis bi doon koo def mu weesu, moom mii saa yoon fi defee dara mu jëm ci sëñ Tuubaa te yëgu ko da koy naqarlu ba loolu yegg si ci ñun, ndax taalibeeb sëñ Tuubaa la te loolu ku bëgg lu baax rek moo koy def. Moo tax bis bi biñ ko defee ñu jël cër bu rëy jox ko ci mu ñëw teewaayam bii mu def tuutiwul ci ñun, ndax xam nañ ne sa temps sax mayu la lii, waaye bëgg goo bëgg sëñ Tuubaa moo tax nga sacrifice lu def lii. Noonu lay ñaanal yàlla na sa jàmm yàgg, barke Seexul Xadiim.
La ilaha illallah Seydina Rasulallah. Seex Abo Juuf borom yërmande waa jaangi.
Waajaangi Seex Abo Diouf la ilaha illallah Seydina Rasulallah Seex Abo Diouf borom yërmande waajaangi sama waajaangi ku bëgg Sëriñ Saaliw jógal taxaw magal ko. Maa ngi ñaan ku jóg taxaw ñu sargal sëñ Abo mi, yàlla na nga teew déwén. Na ñëpp wax waajaangi ca kaw, wax leen ko waajaangi la ilaha illallah Seydina Rasulallah Maam Cerno mooy sama borom waajaangi sama sang lambaay borom yërmande Cheikh Abo Diouf sëñ laay gërëm na la. Cheikh Abo Diouf sëñ Cerno gërëm na la. Naaru Yàlla Diouf borom yërmande waajaangi waajaangi Cheikh Abo Diouf yaay borom yërmande. Cheikh Abo Diouf yaay borom yërmande. Ku bëgg Serigne Dame Diouf waxal ca kaw waajaangi nii. Serigne Dame Diouf borom Paris la Fara la ilaha illallah borom yërmande waajaangi waajaangi ay daam Sëñ Abo Diouf soo ñëwul woon mu ñaaw. Cheikh Abo Diouf soo ñëwul woon mu ñaaw. La ilaha illallah su may doon du maam waajaangi waajaangi laay laay la la soo ñëwul woon mu ñaaw. Cheikh Abo Diouf soo ñëwul woon mu ñaaw. Laay laay la la borom yërmande waajaangi waajaangi ndeysaan ku bëgg sëñ Abo ne ni nu magal ko na ñëpp def ni nu magal daam borom lambaay laay laay la la borom yërmande waajaangi sasata dayra li xuuta mayra waltak fi jawra li malira laay laay la la borom yërmande waajaangi waajaangi suma ne kuy borom yërmande laay laay la la kuy borom yërmande maa ngi ñaan ku wax waa jaagi yàlla na nga teew dewen na ko ñëpp wax ca kaw. Cheikh Abo Diouf mooy borom yërmande laay laay la la borom yërmande waa jaagi borom yërmande la ilaha illallah Seydina Rasulullah Cheikh Abo Diouf borom yërmande waa jaagi waa jaagi Cheikh Abo Diouf sëñ Cerno mooy sa maam yaa di doonay Seydina Aliyo laa ilaaha illallah borom yërmande waa jaagi.
Ñu ngi la koy seedeel, carte yëpp moo ko defal, boole kook ñëw assister boobu ba tey biñ tàmbalee ca ngoon ba tey mi ngi caméra bi nii te du dërëm bu mu laaj ni nan ko ko jox. Bu ko defee sëriñ bi nga ñaanal ko bu baax. Bisimilah, na ñëpp déglu sëñ bi sànni ay kàddu, bu noppee rek ñu jox sëñ Ibrahima mu dolli noo bégal. Bisimilah. Sëñ bi nee na ginnaaw buñ mosuloo ci seytaane, noo ngi sant sëñ Tuubaa bu baax, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ bi nee na mi ngi am mbégte lool ci teew gi mu fi teew ci ñaari fànn, muy sëñ daam mi nga xam ni sunu kilifa la, di kilifa ak sëñ Ibrahima, waaye suñ digganteeg sëñ Ibrahima ñëw na ñëwin woo xam ni sëñ daam moo fi yebal na am, waaye ñëw na itam ngir jëmmi boppam, Ndax digganteem ak sëñ Ibrahima. Bi ñu ñëw ñu ànd ak soxna Awa Diop ak sëñ Sanu ak soxna Kiné ak sëñ Ibrahima Diagne ngir sëñ Daam fonk gum fonk bis bi. Ñu ngi siyaare bu baax waajur sëñ Ibrahima, soxna Aji, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex, di xamle ni sëñ Ibrahima mi bañ xamante yàgg na Fass Mbaaw, mu jébbalu ci sëñ Daam, bëgg ko lool, di ko taxaw fu ne. Ne waaye mooy xaritu boppam nag. Nee na sëñ Daam dafa def lu mel ni daayira di ko def Fass Mbaaw, waaye sëñ Ibrahima bu ñëwee daanaka kàddu gépp ci sëñ Abo la koy jëmale. Ne loolu fàttewu ko. Ne mi ngi téye kóllëre gi bu baax. Nee na ñu teewal fi koo xam ne sëñ Daam matewuñu ko, Yàllaa ko def loolu. Yàllaay def askan wu ne mu jël nit na ko cas teg ko ca kaw. Soo bëggee noppalu dangay nangu dogalu sunu borom boobu. Ne Yàlla daa dogal mu nangu dogal bi Yàlla dogal, ndax askan wu ne Yàllaay jël nit, moo xam mu gën faa rafet, moo xam mu ëpp fa taar, moo xam mu ëpp fa alal, moo xam mu ëpp fa bayre, teg ko ca kaw. Waaye sëñ Daam Yàlla defal na ko ci aw askanam. Kum nit kum gën a baax ku ne taxulaa baax. Yàlla moo def ci sëñ Daam baax, ñu nangul ko ko itam. Mu yor jikkoy kilifa yu bari, muy jikkoy wayaf, amuk taalibe, te loolu rekk fi jariñ nit. Ne sànq bi mu ñëwee sëñ Saliou fekk ko fi mu toog ci suuf, loolu du kéemtaan yoonu murit. Loolu bu fi jógee waa lu fiy des dara def su moo tax loolu jërul commentaire ak wér. Mbàkke Mbàkke toog ci kaw, ab seex toog ci suuf, loo xam ni sa maam sañu koo def maamam, sa baay sañu koo def baayam, yow boo ko defee ñàkk nga jom. Ne loolu, nee na loolu jërul commentaire. Ne bis bi jàngat na ci lu bari, jàngee na ci bokk yu ànd, jàngee na ci xarit yu ànd, jàngee na ci ñu bëgg sëñ Tuubaa ñu ànd. Ne kim ci yërëm mooy ku ci deful benn dërëmam, ndax sëñ Ibrahima nit la koo xam ni lu ko waay defal sëñ Tuubaa nga ko defal. Loolu moom yàgg na. Ne mi ngi ñaan nag, amuñu baatin waaye saayir am nañ ko. Ñu ngi ñaan képp ku fi teew te amoon yéenay teew fi, nga xool sa aajo, sëñ Tuubaa defal la ko, defal lu kawe sa njort. Bég nañu lool. Ne mënul woon a bañ a yëkkati kàddu. Su ñëwee rek mu gis ko, xam ni sëñ Daam la fi teewal, xam ni ak bokk la fi teewal, doy na sëkk. Waaye bu fi ñëpp jaaree yëkkati kàddu, mu mel ni yëkkatiwul kàddu, day mel ni nag day manqué. Ne mi ngi siyaare baax Baye Cheikh Fall mii bu baax a baax, di xaritam, di wëllëreem, di siyaare sëñ Mbàkke Caam mi yor kàddu gi. Ane nit ku baax la, nit ku dëggu, nit ku bëgg lu baax, nit ku rafet xol. Ne dafa bëgg nit kuy defar ak nit ku am kilifa, te ne gis na ko ci man ndax Yàlla. Ne xam nañ tànkam bi, ne li muy baax baax, ne li muy baax baax, ne du jël tànkam bi fu ne mu dem fa. Waaye baas bi yaakaar na ni gëj naa dem ci baas toog fa ba heure bi. Waaye nag sëñ Ibrahima maa ko jar ak ndigalul kilifa gi nga xam ne buñ tëddoon di nelaw sax mu yeenu ni jugal dem ñu ñëw. Waaw, ne loolu yi moo ko fi indi. Ne mi ngi sant ñëpp. Kàddu yi bu jubee ñu sante ko sëñ bi, bu dëngee ñu xam ni jaam buy wax la rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Dambay na ñëw nuyoonteeg sëñ bi, moom mi mooy sunu xalifa. Touba bu ñëwee fa ñu nekk ca këram la.
Daanaka appartement la nu fa jox. Sëñ Daam Mbay mii mooy sunu xalifa. Ñu dem ba Touba, ñu bokk bàyyi, muy sunu kilifa di sunu lépp. Bi sunu waajur di dund sax ba léegi bàyyiwul dara. Bis bii dañ ko daan def, moom lañ ko njëkk a parrainé. Ne ñoom ñaar dafa dem ba xam ni séqatun sax nag moo am bis naan doog koy tuddee. Li nu séq mooy lu ne bu amee bis rek xamal ko ni sëñ Daam bis bi moom yaay borom. Loolu ngeen séq. Ne sëñ Daam di ko dund, di ko jëfe, di ko doxe saa su ne. Touba gee nga xam ni këram lay màggale ba sam papa di dund.
Dem na ba léegi bu fa nit demee dong sax, nit dafay dem sax du ma fa ne.
Dem na ba léegi day am ay nit ñoo xam ne moo leen boole woon ak moom, ñu dem fa sax te du fa ne. Ne fa mu warlu leen lépp, bu ñuy dem mu yëkkati àddiyee jox leen. Kon loolu nag sëriñ bi Diouf na nga ko ñaanal bu baax ci sa barke maam ya baax ya, sunu borom yëkkati ko, lafal ko ci cet. Bis bi jëf ju rëy la fi jëf. Touba la taale otoom dikk ànd ak njabootam yépp, te bu ñëwoon moom rek mu doy. Waaw, bu ñëwoon moom rek mu doy. Bi fi waajuram di nekk la ko boole woon ak moom, mu ànd ak moom, mu doon kilifaam, doon léppam. Waajuram dafay nekkoon nekk Daaru Salaam, te bu masaa ñëw Touba ci moom lay nekk. Kon loolu baayam la neex, ndax bu ne ko woon del dikk ci man muy ñëw. Kon boole googu mooy dox ba tey. Sëñ Daam nag ñaawalu ci dara. Buñ ñëwee këram dañuy tëdd, luñ neex la ñuy commandé, te luñ commandé mu dikk. Barki sëñ Bamba, dañuy màggal ba noppi nekk fa daanaka weer yu baree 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 bare yépp di baax.
Su ma fa nekkee.
Te bu ne kër go bu fa nekkee.
Bu fa doon toog ay weer.
Bu fa doon toog ay weer.
Ay soxnaam kenn du xëy dem marché te ñëwuma ñëw.
Ay soxnaam kenn du dem marché te ñëwul ni ko Ibu.
Lan nga bëgg?
Yow loo bëgg nag ñu toog ko tey? Barki Sara Fall.
Chaque jour.
Nee na chaque jour.
Ba keroog may ñibbi.
Ba keroog muy ñibbi. Xanaa lii doy, lii rek dafa doy, waxuma la déplacement beeg jëf jeeg jàpp gi. Kon sëñ bi na ko fasaale ci ñaan gi, ñaanal ko bu baax. Sëñ bi ne bokk gu ànd gi li ci nekk ci tuyaaba rek jar naa teew ci bis bi, ndax bokk alalu Yàlla, jiital ka nga war a jiital dara nekku ci. Boo jiitalul ka nga war a jiital, di nga jiital koo warta jiital, te ka nga war a jiital dara nekku ci. Ñu ngi ñaan ànd bi sunu borom gën koo dëgëral, di la ko gën a dénk bu baax. Mooy sa waajur, topp ko. Boo ko toppee war nga ko topp, boo ko toppul itam war nga ko topp. Mat na la boot, loolu rekk la. Wallaay di sant bu baax ñoom sëñ Modou Mbaye mais nga xam ne ñooy waa kër sunu papa Modou Dame Mbaye, nga xam ni Ibu sunu nii nu ànde, sunu baay noonu la daan ànde. Tàllal leen. Amin, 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 amin. Nay na koy tàllal te ni amin, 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 amin. Ay lay.
Maa ngi dem Tuuba, borom barak be woo tey. Ndeysaan ana yéen ee waay moor noo ngi dem Tuuba laay lay la laay. Ku bëgg sëñ Mbàkke soxna loo ana een waa géej ge, ana een waa jéeri ji. Maa ngi dem Tuuba, borom barak be woo tey. Ku bëgg sëñ Mbàkke soxna loo jógal taxaw. Laay laay la laaw. Magalat borom tay fak bay laa ana een waa géej ge, ana een waa jéeri ji. Maa ngi dem Tuuba yaay borom barak be woo tey. Cey cey Baay Seex Faal laay laay la laa. Ku bëgg Sëriñ Tuuba gis naa fa naar yaay raam, gis naa tubaab yaay raam. Maami Sëñ Mbàkke soxna borom barak be woo. Cey Mor. Eh, laay la laaw. Laay laay la laa.
Raam borom Tayif ak bay laay sama waaja waay. Ndeysaan, laa ilaaha illallaah, maa ngi dem laa ilaaha illallaah. Waaw, ma ne xanaa fii ku bëgg sëñ Mbàkke Soxna Lo nekk fi, na ñëpp jóg taxaw ca kaw ñu màggal borom tey. La fanaare yaay ra ah borom bay laay samaam jamoote. Ndeysaan, laa ilaaha illallaah, maa ngi dem laa ilaaha illallaah. Ndey Binta, ku bëgg borom ngaabuloo, gis naa fanaari yaay raam, gis naa tubaab yaay raam, ah borom bay laay ke sama waaja waral li lee ay. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. Ah, gis naa tubaab yaay raam, gis naa fanaare yaay raam, laa ilaaha, man sama waaja woote. Cey ku yaay fal defal lii sa loxo. Laa ilaaha illallaah. Sëñ Muntaxa, yow mi di nit te xàmmee dëgg ak caaxaan, yow mi di nit xàmmee dëgg ak caaxaan, déglul ma kañ la waay, yaay borom dëgg ak kéemaan yaay. Ndeysaan, ku bëgg sëñ Muntaxa Mbàkke loxo ca kaw. Laa ilaaha illallaah. Ku bëgg sëñ Muntaxa, yow mi di nit xàmmee dëgg ak caaxaan, déglul ma kañ la yaay, yaay borom dëgg ak kéemaan yaay. Waaw, laa ilaaha illallaah, maa ngi dem to laa ilaaha illallaah. Waaw, ñëw leen nu dem Tuuba, borom barak be woote ñoo ngi. Ku bëgg a dem Tuuba loxo ca kaw ñu màggal sëñ Tuuba. Waay Tuuba murit murit Baay Faal, borom barak be wooy. Laay laay la la, laay laay la la, maa ngi dem Tuuba.